Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote fi jotaay bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa dundale koor gi ci Njaaréem. Boobaa léegi ñu ngi la fi gis, man yëg-yëg nga am ak gis nga am ci jotaay bi?
Xanaa sant rek ak di xanaa sant rek, xanaa sant rek di kontaan ci jotaay bi, di julli ci Yàlla, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi te wér lool. Fii nag wax dëgg Yàlla mënuñoo am jotaay bu ko gën a am solo, moo tax bis set ñu ñëw fi, ndax toog ak sëñ bi moom ñuy jàng xasida yi mënuñoo am jotaay bu ko gën a rëy. Looloo tax saa yu waxtu wi jotee rek ñu ñëw di ñaanal sëñ bi nag mu gudd fan, ñu yàgg koo def ay at yu bari, barke Seexul Xadim, barke Seexul Xadim. Man nag wax laa ma ne wut moo tax lool. Jërëjëf, tubaarkàlla.
Jotaay bi nga fi ñëwee ba ñëw fi sëñ Mouhamadou nga gis xasida yi ñu koy jànge, loo ci
Am solo rek, am solo rek. Man moom boo bëggee dëgg laa, waaye man njàngum daanaka benn benn ñu néew laa ciy déglu. Njàngum kuréel mi rek, surtout Hizbut Tarqiyyah, fu ñu mën a nekk rek maa ngi ñoom la woon. Du woon fii dong, njëkkuma ñëw fii ca kër sëñ Cheikh, sëñ Sidi Maxtaar, même ca penc maag yëpp, fu ñu mën a ne guddi gàmm mag lu mën a xew dama ci ñëw. Man daanaka ñoom laay déglu lu ci ëpp, waaw. Jërëjëf waa kay, tubaarkàlla.
Bu ñëw fii rek micro bi. Waaw. Dañuy arrangé, dañuy arrangé.
Sëriñ Bassirou Mbacke. Waaw, sëñ Cheikh Gaynde, sëñ Mbacke Madina, waaw.
Ak sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi ci jotaay bi sëñ Bassirou Mbacke monsieur Cheikh Gaynde Mbacke, monsieur Cheikh Mbacke, ñu ngi toog, monsieur Mbacke Madina, ñu ngi toog moom fi jotaay bi. Sëñ Cheikh Gaynde, kon yow yaa ngi ñëw ci jotaay bi saa su ne, sëñ Bassirou yaa ngi ñëw ci jotaay bi ci jotaay saa su ne ci waxtu bi fii ci kër sëñ Tuubaa gi, di teewlu si njàng mi ak jotaay bi nga xam ne mag ñaa ngi fi ak mboolem kilifa yi ak taalibe yi. Ban yëg-yëg nga am ci jotaay bi ak ban gis-gis nga ci am?
Waaw kay sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax, di nuyu waa Almouridiya yëpp, di am mbégte lool ci jataay bi. Waxtu wu nekk rek sunu xel di fi nekk ak sunu xol, moo tax bu waxtu wi jotee rek lépp luñ mën a jàpp dana ñëw teewee si ko, ànd ko kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Yëg-yëg biñ ci am rek mooy dundal koor comme ni ko sëñ bi bëggee rek, ñu ànd ko ñëpp rek waxtu wu nekk rek. Moo tax ñu di ko yàkkamte, di ko namm lool. Bu ko jotee rek duñ ci am sago, luñ mën a jàpp rek dañuy daal di ñëw ngir teewee si ko, ànd ko ak moom ba mu jeex tàkk. Waaw, yëg-yëg boobu rek lañ ci am wax dëgg Yàlla, ak ni nga xam ne nii noonu la ko sëñ bi di defee. Wax dëgg Yàlla mu nekk defin woo xam ne nii murid yëpp bég nañ ci, te fu waay mën a nekk itam sa xel a ngi fi ak sa xol, nga xam ne moom foo mën a nekk rek, boo mënoon di teew si jataay bi toujours da nga koy def. Xëy na yitte yee tax ak lu bare bare, waaye fu waay mën a nekk rek sa xel a ngi fi. Kon ñu ngi ciy am mbégte bu baax wax dëgg Yàlla, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, ñu ànd koo yàgg ak ñu yàgg koo ànd ak moom ba lépp lu ci lépp loo xam ne ni yéene na ko ci rek mu day ceeg tawfeex sëñ Touba. Di leen sant bu baax, di leen gërëm yéen tamit seen taxawaay, yéen waa Hizbut Tarqiyyah yëpp, ndax gis nañ ni nga xam ne nii noonu ngeen ni gunge sëriñ bi ci mbir mi, te loolu bu ngeen ko defee murid yëpp ngeen ko defal. Ñoo leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, di am mbégte bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi ñi nga xam ne ñoo fi teew di rafetlu jotaay bi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy dundal fii ci koor gi, nga xam ne lii cosaan la ci njaareem, sëñ bi ni mu fonke woon koor gi di ko màggal foofu ca njaareem. Lii rek man gis naa ci jàngat boo xam ne daal murit war na cee jàngat loo xam ne dina am pas-pasam, dina gën a dëgër ci sëriñ bi. Muy weeru koor wépp sëñ bi di ko dundal fii ci kër sëñ Tuubaa gi, ñu fi yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi, murit yi di ci barkeelu. Man gëm naa ne fii ku fi ñëw ba dem, yaakaar naa war ngaa am pas-pas bu dëgg ci sa diggante ak sëriñ bi. Nga xam ne lii moom fii moom fu ñu yokk toll rek, fu ñu yokkoo la. Man de ba ma fi tàmbalee ñëw ba tey, weer yi li ma ciy manqué ci fan bëriwul, waaye am naa ci ak dolliku bu baax ci sama diggante ak sëriñ bi. Sama diggante sëriñ bi gën naa ci am pas-pas ci sama diggante ak sëriñ bi. Kon di ñaan sëriñ bi nga xam ne moo taxawal lii, mooy soññee lii, ñuy taxawal weer wi fii ci kër sëñ Tuubaa gi, di ñaan suñ borom gën ko fee bàyyi, gën ko fee bàyyi ba lim naal yéene koo liggéeyal sëriñ bi mu eggale ko na mu ko bëgg, ñu yàgg ko ànd ak moom, yàgg topp ci ginnaawam. Weeru koor gi lépp lu ñu ci def ci ay xibaaraat, ci lu baax, ci mooy xasida yi ñuy jàng yëpp, di ñaan suñ borom nangul ñu ko, ci nangul ñu suñu koor, ci yàggal fi sëriñ bi, ñu yàgg ko ànd ak moom, xaa yàgg ko ànd ak moom ci barkeb xasida yi ñu jàng fii. Baax na, jërëjëf. Baat yooyu rek lañ ci doon yëkkati. Waaw, jërëjëf.
Yëg-yëg ngeen ak ban gis-gis nga am ci jotaay bi?
Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba ci jataay bi nga xamante ni fekkee nañ ko, muy jataayu Serigne Mountakha. Ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, may ko wér. Jataay bi nag ñu ngi jóge Daaru Moxti, ca kër borom Daaru Moxti, ñëw fekk si jataayu Serigne Touba. Jataay bi nag lim ñuy fàttali ak yëg-yëg biñ ci am mooy yëg-yëgu jataayu mag ña ak jataay bi nga xamante ni Serigne Touba daana ko def njaareem. Biñ ci ñëwee yëg nañ ci yëg-yëg yu kawe yu kawe njort. Mi ngi fàttali tamit murid yi jataay yi nga xamante ni Serigne Touba daana ko def ci njaareem. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax nag, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, mu yàgg koo def, mu yàgg koo fekk si. Di sant bu baax nag, di wax ni daal jataay bi xam na am na solo, am solo koo xamante ni fàttaliwaat na démb murid yi, fàttaliwaat na jataayu sëriñ ba, fàttaliwaat na jataayu mag ñi. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñu def ko at yu bëree bëree bëri. Asalaamaaleykum salaam.
Bisimilah, sëñ Xaadim Mbàkke, kon ñu ngi ci jotaay bi nga xam ne sëñ Basiru Mbàkke, kon ñu ngi ci jotaay bi nga xam ne moo jotaay Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga def teew saa su ne ak waxtu na ci jotaay bii. Ban yëg-yëg nga am ak ba gis-gis nga am ci jotaay bi?
Waaw, sant Yàlla rek, di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Seexul Xadim, di wax di Yàlla am mbégte bu rëy boo xam ne foo ko takk rek wees na ko, ndax lii dafa nekk loo xam ne luy dundal la lislaam, waaye day taarul murit. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha boo xoolee jataayam bii, maanaam boo ko xoolee ak jataayu Cheikh Ahmadul Xadim sa Jurbel benn la, ndax da nga ko doon dundal ci fulku ba mu ñëw moom dekkal ko fii ci xasaay di dajale njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Loolu mbégte la moo xam ne foo ko takk rek wees na ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi, sewéral ko, te xam ne lii day dundal yoonu murit. Ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp xam na ne ni mu fonne woon yoonu murit mooy dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee ba léegi ci loolu la nekk, mooy fexe ba rassembler waaye boole ñëpp njaboot Serigne Touba gépp. Loolu nag moo tax mbir mi gën a am ëpp solo, mooy boo xoolee jataay bi ñu fiy teew ak jamono yi mu fiy teewee rek nga xam ne lu màgg la, ndax nit ñu mel nii ak jëmm yu toll nii dajale na yombul. Waaye boo xoolee njaboot Serigne Touba gi nii dajale ak soppante ak wóor kii ak bëggante gi rek, loolu lu am solo la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu gën koo man bi barkati Seexul Xadiim.
Sëñ Modou Ami laa bëggoon doom si blaat ji na ma dimbali rek, xam naa ko baax. Jotaay Cheikh Mamadou Mountakha muy màggale xasida ni ko Sëñ Tuubaa màggal ci njaareem ci weeru koor bi, saa su ne yaa ngi jotaay bi, ban gis-gis nga am jotaay bi ak ban tàngat yoon ci yéwénee?
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Ñu am mbégte mu rëy nag ci jotaay bu tedd bii, ndax ku ne xam na Sëñ Tuubaa ni mu fonke woon weeru koor, daa ko gunge, daa ko dalal, daa ko gàttandu. Kon Sëñ Mountakha ñëwee indiwaat lii, dafay mel ni dafa doon loolu Sëñ Tuubaa, ndax fonk gi mu fonkoon weeru koor. Weer nag di weer wu am solo boo xam suñu borom moo ko digle, wax ne maa koy fayal sama bopp, ndax weer la woo xam ne moom la Yàlla wax ne jëf ji maa koy fayal sama bopp. Kon jëf ju am solo la. Suñ sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, digaloon na fonk ko, wax ni ku ko fonk du yem ku ko fonkul ci man. Kon bu Sëñ Mouhamadou Mountakha indiwaatee loolu dafa mel ni delloo na buum ca boy boy ba. Te Sëñ Tuubaa duñ doon seet dafa daal di ñëw ci moom, ndax xam nga ni weer wi ba mu teroo ba léegi képp koo xam ne ci yoonu murit nga bokk, soo ñëwee ci jataay bii da nga jàng alxuraan, da nga jàng xasida, da nga jàng salaatu ala nabi, ni ko Sëñ Tuubaa daan dundale nga dundale ko ci wetu Cheikh Mamadou Mountakha, muy lu am solo. Kon sëriñ bi lañ koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd waa ànd ak wér, ndax royuwaay la ci lislaam, waaye royuwaay la ci yoonu murit, rawatina yéen daayira bi nga xam ne mooy daayira Ismu Tarxiya, te ñu ràññee seen liggéey ci kër Sëñ Tuubaa, te dara du seen yitte lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñu leen ci ndokkeel bu baax, di am mbégte nag feggoog sëriñ bi ci bis bu tedd bii. Ni ma ko waxee, Sëriñ Tuubaa juy dox la, boo ko xoolee da nga ragal Yàlla, su waxee da nga ragal Yàlla, su jëfee da nga ragal Yàlla. Mooy Cheikh Mamadou Mountakha mii, muy royuwaay nag ci taalibe, ndax bu dee bëgg sëriñ bi moo na gën a bëgg sëriñ bi, bu dee taalibe moo na ko gën a matale. Kon muy ku muy sënjeet sa xel war naa dal. Kon ñu ngi leen di sant loolu bu baax, di leen gërëm, di ñaan lépp luñ fi yaa ñaan Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di baalu xaq nag ci weer wi, te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Wax ji nag gàtt na, waaye fi mu ñu fekk la ak doxin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.